Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen ziar bu baax ci weeru koor wi ñu génn. Nuyoo bi ak ziar bi ñu koy tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp, di am mbégte ci ñëw ci suñu barab bopp bi di Alxadimiya, di seq ak ñoom jotaay bi nga xam ne dañoo fas yéene mu jëm ci dundu kenn ci gaañu baax ñi nga xam ne suñu borom baaxe woon na ko lislaam, waaye baaxe woon ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ñu bokk ci ñi nga xam ne doon nañ ko jàppale ci woote bu am solo bi nga xam ne moom lañ suñu borom baaxee te sëriñ bi indi woon ko. Kooku di Cheikh Mouhamad Diarra, muy moom borom Saam. Ñuy siyaare bu baax ak njabootam, di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo jiite njaboot gi di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Ismaïl, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Kàddu gi nga xam ne moom lañ ci yëkkati it, mbokk yi, dañoo waxoon mu jëm ci ñu wax aslëf ci fésal taxawaay bi nga xam ne sëñ Maam Mor Jaara borom Saam amoon na ko ci woote sëriñ bi, di woote bu barkeel boobu nga xam ne sëriñ bee ko woote woon, muy fële ca Mbàkke Kajoor, ci ginnaaw bi mu ci amee ndigalul borom subhaanahu wa taala, muy wéy di wéy bañ koy woowee yoonu murit. Xam ngeen ne woote boobu sëriñ bi mi ngi ko woote ci Mbàkke Kajoor ci njëlbeenu xarnu 14, ci njëlbeen ka ci la ko woote. Woote bi it sëriñ bi tëbut tëb rek woote ko, waaye da cee amoon ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala, ni ko sëñ Bachir waxee ne xataa fuja bi amrin aal, ba ndigal jóge ko ci kaw nag ne ko na yar ñim àndal. Loolu sëriñ bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko na nga yar ñi nga àndal ci yitte ju kawe, rabbi asxaabaka bil himma, ba wax ca jeex. Mu woote woote boobu moom sëriñ bi, muy wéy di wéy ba suñu borom tawfeexal ñu ñun ñëpp ñu bokk ci biir woote boobu. Woote boobu kon moom la sëriñ bi woote woon, moo dem bañ koy woowee yoonu murit, muy nga xam ne kon mën nga ne rek mooy yoon wi mu rëddoon moom sëriñ bi ngir yeesal ci diine lislaam ji, diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Ne rek dafa amoon yéene yeesal diine yonent bi sol diine ji nga xam ne mooy diine lislaam te moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Kon loolu mooy cosaanu lu yoon wi ci boppam, mooy ndigalu suñu borom la ci sëriñ bi amoon. Bi mu ñëwee woote ko it moom sëñ bi wax na, am na fu ñu ko laaj ne ko yoon wi lu mu doon, mu ne yoon wi rek mooy lislaam dëkk rek, ndax ca lam ko delloo mooy dëgg-dëgg lislaam ji nga xamoon. Xam ngeen lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jàngal saxaaba yi, waaye ci ñetti mbir la ko delloo. Lu ñuy woowee imaan mooy pas-pas bi nit ki am ci xolam, lislaam mooy jëf yi muy jëf, lixsaan ihsaan mooy jëmmi jëf yooyu nag nu muy fexee ba mu sell ba dara du lu ci war a dugg du ca dugg. Yonent bi sallam bañ ko laajee ci loolu la ko delloo woon. Sëñ bi biñ ko laajee li nga ne lu mu dane woon rek ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi, ne lim nekk lépp ci ñett yooyu rek ci la dellu. Mu wane ne kon rek li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon rek ci loola ci la nekk, moo ko wuy si dina ci lam bëgg. Yoonu murid woowu it am na ay ponk yoo xam ne lépp lu ci jóg du génn ñett yooyu. Mooy li sëñ bi wax ne al umuru ala salaasati aqsaamin al ilmu naafiu wal amalu saalihu wal adabul mardiyu. Ne mbir mi lim nekk rek moom ci ñett yooyu la dellu, mooy al ilmu naafiu muy xam-xam bu am njëriñ, al amalu saalihu muy jëf ju baax, al adabul mardiyu muy teggin yoo xam ne yu ñu gërëm la. Ñett yooyu wax dëgg fi la ko sëñ bi fekkoon, muy ilmu di xam-xam, amal di jëf, adab di teggin. Waaye gis ngeen yooyu mu ci dolli rek tax na ku dégg yooyu di nga xam ne sëñ bi xam na fi mu jëm, xam na lim bëgg, bëggal ko waa këram. Ndax bi mu nee ilm muy xam-xam da cee teg naafi muy am njëriñ, kon am na lu mu bëgg a wax. Bi mu nee amal muy jëf da cee teg saalix muy jëf ju baax, kon am na jëf yu mu génne, am na jëf ju tax muy wax. Bi mu nee adab muy ay teggin, donte lu baax la, waaye al adabul mardiyu la wax, mooy teggin yu ñu gërëm, kon am na lu mu bëgg a wax foofu. Léegi nag taxawaayu Maam Borom Saam ci yoonu murit dañoo façon yéene bu ñu koy waxtaan tey ñu jaare ko ci ñetti ponk yooyu rek, bu ci ne ñu wax moom sëñ Mor Jaara nag taxawaay bi mu ci amoon, ngir loolu xëy na dina doon ak fàttali ci dundam gu barkeel googu ko suñu borom baaxee, waaye dina doon bind ci bépp murit, bépp taalibe mu xam tomb yooyu nu mu ci war a taxawee. Te loolu mooy li ëpp solo sax yaakaar naan ci waxtaan wi, ndax gaañu baax ñu mel nii fu ñu leen di waxtaanee rek li ci ëpp solo mooy ñu xool nuñ mën a jëriñoo ci seenu dund, jëlee ci ay bind yoo xam ne danañ mën a jëriñ ci fi ñu toll ci jamono. Kon ñu ñëw ci ñett yooyu rek. Bu njëkk bi di al ilmu naafi'u, muy xam-xam boo xam ne bu am njëriñ la. Xam ngeen sëriñ bi bi mu ñëwee lim fi fekk loolu jërul guddal, ndax Ñëpp xam nañu ko, mooy fi mu fekk jamono, fi mu fekk waa jamonoom, wala boog ñi ëpp ci waa jamonoom, fekkoon na fi ñoo xam ne danañ fës ci li sëñ bi bind tuddee ko xaalu safihun, muy rek ñoo xam ne daal sóobu ci yoonu Yàlla ak wut Yàlla ak yu mel noonu, ñi ci ëpp ci ñoom taxuñ jox ko yitte. Loolu mooy mel na mbooloo mi feeñ ci xaalu safihun. Ak lu mel ne xaalul yarkan, te mooy mbooloo moo xam ne xëy na poñutum àdduna mi ak ànd ak buur yeeg bëgg lu ñu am, loolu jox nañ ko yitte ñoom it. Loolu it dana feeñ ci xaalul yarkan. Ak lu mel ne ilhamu salaam ak yu mel noonu, nga xam ne ñoo xam ne bàyyi nañ xel buur yeeg tubaab yi. Sëñ bi bi mu fekkee lu mel noonu, xamoon na ne ngir yoonam wi mën a fes, wooteem bi jàll, faaw mu jaar ko ci xam-xam. Moo tax bi mu ñëwee moom ci boppam, li mu njëkk wax mooy jumtuwaay bi muy jëfandikoo di ci jihaati mooy xam-xam, muy inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu, ne xam-xam ak ci jikko yu rafet ci lay jihaatee. Loolu kon mooy fésal bu baax solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci yoonu sëriñ bi, te mooy nee na jumtuwaay bi muy jëfandikoo ngir jihaat ci mooy jëmmi xam-xam ak li xam-xam di jur, te mooy jikko yu rafet. Kon loolu fésal na bu baax solo si nga xam ne xam-xam am na ko ci biir yoonu ci boppam, ak yu bari yi ci sëñ bi wax ci jëmmi ilmu naafi. Mooy lan? Soññu murid yi ci nañ dem jàngi, ne leen dinaa leen warlul ne li ma leen di jàngaloo la ca jiitu muy xam-xami diine dinaa leen ci bindal. Ba tey ji fekk nañ sëñ bi bind lu ëpp 30 téere xam-xam yoo xam ne njaboot gi rek la ko bindal ak bépp jullit bu bëgg. Loolu kon di fésal xam-xam solo si nga xam ne am na ko ci biir yoon wi. Soññu murid yëpp ci nañ dem sàkku ji xam-xam, waxit xam-xam bu am njëriñ li muy jural nit mooy dina defar jikkoom, dina defar digganteem ak boromam, dina tax mu doon jullit bu mat sëkk li ko suñu borom doon doyee. Taxawaay boobu nag la jullit ñi wala am ci xam-xam. Yemut ci sol loolu sax moom sëñ bi, waaye wax leen ne leen xam-xam bépp bu am njëriñ rek nañ ko sàkku, waaye tàmbale ko ci xam-xam yi diine nag. Dolli ci it wax leen li nga xam ne moom la ñu war a jublu bu ñuy sàkku xam-xam, mooy nañ dañu réer, nañ fexe ba liñ xam ñu jëriñ ci jaam ñi, nañ fexe ba dundal xam-xam, nañ fexe ba lañ xam ñu di ko jëfe. Loolu mooy xam-xam bu am njëriñ ci biir yoon wi. Bu ñu xoolee sëñ Mor Jaara taxawaay bi mu ci amoon, dañuy gis ne moom suñu borom baaxee na ko ba mu ne bëri rek ba mu feeñee jamono ci wàllu njàngam. Xam ngeen li ci ëpp mi ngi ko jàngee ci ay waajuram, diggante waajuram bu góor, rawatina ni yaayam sëñ Bousso bi nga xam ne li ëpp ci am njàngam ci moom la ko jëlee. Ñàkkut sax lu mu jàngee ci maamam soxna Asta Walo mi nga xam ne moo jur soxna, mooy waajur soxna Jaara, ak barab yu bari rek fu mel ne Mbàkke Bawol ca sëñ daara sëñ Balla Jatara, sëñ Taf seen Mbàkke Ndumbe sax am nañu jàpp ne jàng na ci moom dara, ak ñu baree bari ñoo xam ne jaar na ci ñoom ba mujj nekk borom xam-xam dëgg dëgg, borom xam-xam boo xam ne bokk na ci ñi ñuy tudd saa bu ñu tuddee xam-xam. Bi loolu amee nag, moom sëñ Mor Jaara bi yoon wi ñëwee it am na taxawaay bu am solo bu mu ci am, ndax tey bari na ay borom xam-xam yu mag ci suñu yoon wi ñoo xam ne jaar nañ ci moom mu jàngal leen. Mooy kon li sëñ bi waxoon ne na ngeen fexe ba dañ ak réer, moom bi mu dañee ak réer fexe na. Beneen bi ci topp mooy ndax sëñ bi li mu waxoon mooy na ngeen fa awwaluha al xuruju min dalaali, na ngeen génn ci réer, wa saani nafu xalqi zil jalaali, ñaareel bi mooy na ngeen ci jariñ mbindee fi suñu borom yi, saalisuha al ihyaau lil ulumi, ñetteel bi ngeen dundal ci xam-xam, wa rabiul amalu bil ulumi, ñeenteel bi mooy li ngeen xam ngeen di ko jafe. Sëñ Mor Jaara ñeent yi bu ci nekk fees na ci lool. Bi mu demee ba dañu réer, dañal nañu bari ci ak réer, muy ñaareel bi nga xam ne tey bari na ñu dañ, waxuma ñu dañu réer, waaye ñu nekk ay dëgg dëgg borom xam-xam ci yoonu ñoo xam ne jàngal na leen lu bare bari ci xam-xam, ci moo xam ñoo xam ne ay rakki sëñ bi lañ, moo xam ñoo xam ne ay doomi sëñ bi lañ, wala ñu ay doom ci sëñ bi rek. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ñoo xam ne ay doom lañ ci moom sëñ Mor Jaara, ci ay borom xam-xam yu mag ci yoon yoo xam ne sëñ Mbàkke Buso jël na ci moom dara, sëñ Cheikh Buso magi sëñ Mbàkke jël na ci moom dara, doomi sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu jël nañ ci ñoom sëñ Fallu ak sëñ Modou Moussa, rakki boppam yi ñoom maam Cheikh Anta ak sëñ Afiya ak ñooñu, ak ñu baree bari, mbooloo mu bari ñoo xam ne jàngee nañ ci moom, nga xam ne kon liggéeyal na yoon wi bu baax a baax ci xam-xam boobu noonu mu tasaare ko ci ñu ko tasaare. Yemutoon rek ci tasaare ko, waaye tasaare ko ci ñoo xam ne tasaare waat nañ ko bu baax a baax ginnaaw bi. Loolu kon fes na bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne moom sëñ Mor Jaara amoon na ko ci xam-xam, ci moom ci boppam ni mu nekkee woon borom xam-xam bu mag, waaye ni mu ko tasaare ci njaboot gi, waaye daara yu baree bari yoo xam ne samp na ko ci réew mi, ñu baree bari dañee fa ak réer ngir mën a dund seenu njullit ak seenu taalibe. Loolu kon taxawaay bu am solo la boo xam ne am na ko ci biir xam-xam boobu noonu di xam-xam bu am njëriñ, waaye fexe it ba li xam-xam di jur feeñ ci boppam, waaye feeñ ci mboolem mbindeef yépp. Kon sa daara yooyu mu samp, Ihya ulum am na ci, muy ñetteelu bi sëñ boo xoon na ngeen ko jullu, mooy dundal ci xam-xam. Wa rabiul amalu bil ma'lum mooy li ngeen xam ngeen di ko jëfe. Loolu ci moom la dëppee, ndax ku ne xam ne ne moom lim gën a fese dëgg-dëgg sax sëñ Mor Jaara mooy ak mën a jaamu Yàlla ak jikko ju rafet ak taxawu njaboot gi. Kon loolu fees na ci bu baax taxawaay bi nga xam ne am na ko ci xam-xam boobu ci biir yoonu murit, dëkk yooyu mu fi sancoon yu bari ngir jàng ak jàngale, ba tey jii taali jàng ya fayuñu. Kon taxawaay bi mu amoon ci xam-xam fees na loolu. Kon ci liggéeyal na lu bari yoonu murit ci wàllu al ilmu naafi. Ñaareel bi di al amalu saalix, te mooy jëf ju baax.
Mooy rek jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, li nga xam ne moo ñu fi ba te xam ngeen ne loolu sëñ bi tudd na ci lu ne ci soññu taalibe yi ci ñu fonk jaamu Yàlla. Gis ngeen doy na ci rek li muy wax ne tallaahi laysa yanfa'u shaxsa gadaa inda hululi ramsihi ghayrul huda. Sëñ bi ne giñ naa ne jaam bi dara du ko jariñ bu ëllëgee bu duggee ci biir bàmmeel lu dul jëf ju baax joo xam ne jëfoon na ko bi mu nekkee ci kaw suuf. Am na feneen fu mu wax sax ne rajaawu jannatin bila taati bi sunnatin maahi gururun yaati. Yaakaar aljana te jaarewoo te jaamuwoo Yàlla ci yoon wi ko yonent bi sallam jàngale, képp ku ko jàppit mi ngi ci ak waru gu mag goo xam ne bis dana ñëw mu xam ne dafa waru. Kon sëñ bi junjoon nañu ne suñ borom la mu waxoon yonent bi sallam te mooy lu waay jëf mu fay ko, loolu suñ borom jugu ci, du ci mës a jóg mukk. Loolu it sëñ Mor Jaara am na ci taxawaay bu am solo ci biir yoonu murit woowu noonu, yoonu murit wi ñu nekk, te mooy jëf ju baax, mooy jaamu Yàlla, soobu ci ak sóob ci ñu dul jeex. Bi ngeen gis ngeen ak moom ak jaamu Yàlla moom ci jëmmi boppam rek ma nga ko jëlee ci ay waajuram. Ndax gis ngeen sëñ Basiru ni mu ko nettalee ne seen waajur daana wax lu bari ne inna min da'bi saalihiina xiyaamal layli, ne gaañu baax ñi kat bokk na ci si liñ daan def mooy di taxawal guddi. Xam ngeen sëñ mag bi sax nee na moom bi mu ko njëkkee dégg guddi ga ca topp, guddi ga ca jiitu rek dafa fanaane taxaw, daanaka bu taxawee ba sonn ndox, ndax ba mu déggee ñuy wax taxaw guddi dafa foogoon ne taxaw lañ ci jublu rek. Ginnaaw bi la doog a xam ne ay jullee ak jàng Alxuraan yooyu lañ ci jublu. Loolu xam ngeen def na jeexit bu baax ci sëñ Mor Jaara, ndax bokk na ci ñi woowe fursaanu layl, ñi sëñ Basiru di woowe fursaanu layl, taxawkati guddi yi ci yoon wi ñu nekk. Sëñ Mor Jaara ci ñi ci gën a fës la bokk, ndax sax na ne guddi gu jot daana julli 100 rakka naafilaa ko, te loolu yàqalu ko dara ci jaxasoo bi muy jaxasoog nit ñi, yàqalu ko dara ci ni muy taxawoo njaboot gi, yàqalu ko sax ci ña fa daan nekk dog yi mu leen daan jox ñu di ko def ci ay jaamu Yàlla guddi gu ne. Kon loolu di fësal bu baax it ne wàllu jaamu Yàlla googu loolu ay waajuram doon leen ci yar def na jeexit bu baax ci moom sëñ Mor Jaara. Mu fonkoon loolu li ñuy wax guddi ajuma yi, nee nañ guddi gu ajuma ku jot mbooloo mi daan nañ daje ci këram, mu waajal leen ay xeewali bernde yu am solo. Buñ ko waajalee ba noppi mu jox leen ku ne ay dog yoo xam ne dañ koy fanaane, doogale moom ci ay naafilaam ak i xala ak i munaajaatam ba fajar jot mu ñëw ànd ak mbooloo mi julli. Kon loolu it ku fesoon la ci daa sóob nit ñi ci jaamu Yàlla googu noonu. Laylatul xadar ak gàmm moom day mel ne loolu moom mooy bis yi mu gënoon a ràññikoo ci daa ko woote, yoo xam ne daana ko woote woote yu mag ci fii ci Mbàkke Bawol, mbooloo mi daa ko fekk si jamono ju ne. Kon loolu it di fesal bu baax taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci biir fonk jaamu Yàlla googu noonu. Xam ngeen amalu saalix googu nag ci biir yoonu murid bëri na yoo xam ne ci lay dugg, lépp lu jëm ci xeeti jaamu Yàlla ci lay dugg, moo xam lu jëm ci tarbiya muy suluk ci yoonu suñu borom, lu jëm ci xidma, lu jëm ci kasbul xalaal, yooyu yëpp dañ koy dugal ci biir amalu saalix googu noonu rek. Yooyu mën nañ cee jaar jaar bu gaaw rek. Boo xoolee tey lu mel ne tarbiya ak tarxiya, sëñ Mor Jaara daana ci daan lu bari sëñ bi daana ko defloo ci njaboot gi, ñoo xam ne moo leen di tarbiya ak ñoo xam ne moo leen di tarxiya ci lu baree bari. Xam ngeen yoonu murit loolu mooy cosaanul mbir mi ci boppam, mooy nag wut Yàlla te di ko jaar ci soobu yoonu suuf yanke yi. Ba gis ngeen jumtuwaay yi ci gën a fës fi mu ne yi fi sëñ bi ba bokk na ci lu mel ne al wirdul maaxuus gi ak xasaayitam yi, nga xam ne képp ku bëgg a soobu te bëgg a jaar te yoon ba àgg ci dëkk ba, ñooy yi gën a gaaw ngir nga mën a àgg ci dëkk ba. Sëñ Mor Jaara taxaw na ci taxawaay yu ama am solo. Xam ngeen moom ci boppam rek al wirdul xaadir yi la yoroon laata yoonu murid yi di ñëw, waaye keroog bi sëñ bi jotee ndigal li ba mu koy yónnee ba mu jaayanteeg moom, sëñ bi daal na koy da koy daal di yeesalatal wirdu xaadir boobu nga xam ne moom sëñ Mor Jaara mi ngi ko jëlee woon ci ay waajuram, tàmbalee ko ci nijaayam sëñ Bousso bi nga xam ne moom mën nga ne daanaka li ëpp ci njàngum sëñ Mor Jaara moom ci moom la ko jàngee, moom la ko waajuram joxoon sax nag, moom la féeteeloon moom sëñ Bousso bi moo nekkoon lépp sëñ Mor Jaara. Sëñ bi daa féete woon ak waajuram mu góor, moom sëñ Mor Jaara mu féete ak sëñ Bousso bi. Wirdu woowu xam ngeen sëñ bi yeesal na ko wirdu xaadir bi. Wirdu maaxuus génnee ca gànnaar, bokk na ci ñi ko sëñ bi njëkk a yónnee mu jot ci fii ci Sénégal ngir di ko jëfandikoo ak di ko jox njaboot gi. Ba ñenn ci suñu maam yi sax am na ci ñoom ñoo xam ne am nañ loolu sëñ Mor Jaara yoroon ci alwirdul maaxuus. Bu yàggul sax rek njaboot gi yor nañ ko, ñoom waa Mbàkke Xewar googu yor nañ ko, loo xam ne sëñ bee ko joxoon sëñ Mor Jaara boole ko wirdu maaxuus gi sax, di wane rek ne daanañ jëflante bu baax a baax ci anam googu ci ñoom ñaar. Waaye noonu mu ko doon jëfandikoo moom sëñ Mor Jaara, noonu la daan soobee nit ñi ci loolu, nga xam ne tey bari na yu baree bari yu mu jox njaboot gi ci yoo xam ne ci ay tur Yàlla ak yoo xam daan leen ci tarbiya ñu daa ko jëfandikoo. Loolu ba léegi mi ngi ci njaboot gi ñu di ko jëfandikoo. Loolu di wane ne daana liggéey bu baax a baax ci njaboot gi, ci di leen sóob ci yoon Yàlla ak ci wàllu maarifa ak ci wàllu irfaan. Sëñ Bousso bi mii ñu bari ci njaboot gi mu àndaloon, sëñ Mor Jaara joxoon féetale woon na ko ak ñoom keroog bi muy ñëw fii ci Mbàkke Bawol, mu di leen jàngal ak di leen yar di leen tarbiya. Bi yoonu murid ñëwee ñu ànd dugg ci biir yoon woowu noonu, mu wéccu noonu. Kon nit la koo xam ne nekkutoon yamutoon ci nekk cheikhu taalim, Waaye nekkoon na cheikhu murabbi, nekkoon na cheikh boo xam ne maanaam nekkoon na cheikhu taalim, nekk cheikhu tarbiya, nekk cheikhu tarqiya. Ñett yooyu yëpp suñu borom baaxewoon na ko ba sëñ bu mag bi radiyallahu anhu sax daana jël ñu bari ci njaboot gi nga xam ne ñoo ko wuy si woon, di leen yebal ci sëñ Mor Jaara, ñu def fi ab diir bu yàgg di fi tarbiya wu, mu di leen tarbiya, di leen tarqiya, ba saa bu noppee ci ñoom yebal leen ñu doog a dem ci sëñ bi. Loolu xam nañ ci ay misaal ñu baree baree bari ci ay kilifa yu mag ak ci njaboot gi ñu baree bari ñoo xam ne sax xëy na seeni tur tasaaroo ci njaboot gi, ñoo xam ne sëñ bu mag bi daana leen fi yebal ñu def fi diir bu yàgg yàgg yàgg, ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu def fi diir boo xam ne dana ëpp at wala nangami at. Loolu kon di fësal taxawaay bu am solo boo xam ne moom sëñ Mor Jaara amoon na ko ci wàllu tarbiya ak tarqiya ci biir yoon wi ñu nekk muy yoonu murit. Li nga xam ne mooy cosaanul yoon wi dëgg-dëgg te nga xam ne ab taalibe mënu ko ñàkk mooy alhimma, mooy yitte ju kawe, nga xam ne sëñ bu mag bi ci boppam sax moom ci loolu la nekkoon ba ñëw ne ko rabbi asxaabaka bil himma. Loolu sëñ Mor Jaara fesoon na ci bu baax a baax, am na ci taxawaay bu am solo. Yitte jooju nga xam ne rek moom la ñu waxoon sëñ bi, ba sëñ bi wax ne murit bi daa war a fexe ba yitteem yam ci ne lépp lu muy def suñ borom rek la cay wut, muy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Ndax murit bi moom day fexe ba foo ko fekk rek ndigal suñ ngërëmu suñu borom rek lay wut subhaanahu wa taala. Te loolu mooy mu jël yitteem yëpp aj ko ci ëllëg, dara tey fii bañ koo tax a jóg, ba lu muy yëngu fii sax ëllëg la cay wut, ngir di ci wut ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Maanaam mu gëm ne suñu borom dañ ko wut ci fu ne, di ko wut ci lu ne, di ko wut ci nu ne, di ko wut ci ku ne. Loolu sëñ Mor Jaara fes na ci bu baax a baax, ndax suñu borom defal na ko ci tawféex. Yitte ju kawe mi ngi yem ci mboolem yi nga xam ne mooy aada yi ñu xamul mu dagg ko te teg ngërëmu suñu borom googu rek. Maanaam loolu sëñ bi wax ne isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmaani xaysu xasada, loolu sëñ Mor Jaara jëmmal na ko bu baax a baax a baax. Ndax askan wi mu bokk mooy li muy firi mooy murid bi dëgg-dëgg du wut lu dul ngërëmu suñu borom ak fu ñu ko mën a fekk. Li nga xam ne moom lañ miin rawatina ci askanu Mbàkke yi mooy képp koo xam ne da ngaa mag yaay jiite. Loolu lañ xamoon ci askan wi ba bi sëñ bi woote looloo fi xew. Ci sëñ Mor Jaara lañ xamee mu tàmbalee ci yow nga wëlbati ko topp ci sa ginnaaw rek. Loolu suñ borom baaxee na ko ba bi sëñ bi ñëwee ak li mu indi, nga xam ne mooy ak suñ borom la goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem moom li sëñ Tuubaa indi. Ci la wëlbati ko topp ci ginnaaw sëñ Tuubaa, suñ borom tawfeexal ko ci tawfeex jooju noonu. Kon loolu dina fésal bu baax it yitte ju kawe yi nga xam ne moom la sëñ bi daa woote ci la nekkoon bañ ko ne lii nga nekkoon far ci woote. Loolu fes na ci dundu sëñ Mor Jaara bu baax a baax a baax. Ndax gis ngeen mën nañ ne rek diggante sëñ Mor Jaara ak sëñ Tuubaa mën nañ ko jàngatee ci diggante Seydina Abbas ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy mbokkam njëkk a feeñ Yonent bi sallam ci lu man 3 at. Keroog biñ ko laajee ne ko yaa Yonent bi sallam ku mag, dane wulitu qablahu wa huwa akbaru minni, maa ko njëkk a feeñ jamono waaye moo mag nag. Gis nga yooyu teggi nanguutu wax sax ne moo mag Yonent bi sallam, waaye day mel ne sëñ Mor Jaara gisin woowu rek la amoon ci sëñ mag radiyallahu anhu, mooy dafa gis ne ci aada nii moo ko njëkk a feeñ jamono, waaye kilifteef gi dëgg-dëgg da koo jébbal sëñ mag bi, donte sëñ mag bi daan na ko sàmm ci moom it ci ay taxawaay yu am solo. Te li ci gën a yéeme sax mooy Seydina Abbas 3 at yooyu dox diggante mu Yonent bi sallam, 3 at yooyu ñoo dox diggante sëñ Mor Jaara ak sëñ Tuubaa fi mu ne radiyallahu anhuma. Loolu kon di fésal bu baax ne yitteem ju kawe mayeen na ko ba aada yi yëpp mu teg ko jëm ci li nga xam ne rek mooy suñ borom mi nga xam ne lu ñuy wut la, te suñ borom baaxee na ko mu am ko ci ameen gu kawe kawe. Gis ngeen woote bi ko sëñ bi woote, wax nañ ne ba ko sëñ bi jotee ndigal, laata muy dajale njaboot gi yónnee na ci sëñ Mor Jaara ab bataaxal di ko wax ndigal li fi ñëw ak woote bi da ko tàmbale ci waa këram, maanaam ay mbokkam, te sëñ Mor Jaara ci jiitu. Nee nañ bataaxal ba mu ko yónnee da ko wëlbati daal di bind ca ginnaaw wax ko ne ko mi ngi jaayante ak moom, ànd na ci woote bi te mi ngi diglu ndigal moom njaboot gi fi ne. Ca saase saase nga xam ne wax nañu sëñ ba mu ñëwee da caa bég lool sax, wane ne daanaka da xeetu listixaar la woon boo xam ne xamee na ci ne lépp dina baax, ndax bi mu sëñ Mor Jaara mi mu njëkk a yónnee ak fi mu ko féete nangu na te dugg na ci mbir mi, mu daal di doog a woote woote mag bi. Loolu dina fésal bu baax ndimbal lu ko suñ borom defal moom sëñ Mor Jaara ba mu mën a taxaw taxawaay boobu noonu ci koo xam ne yéen a bokk ñaari waajur, yéen nga jàng bu baax doon dëgg dëgg borom xam-xam. Wax nañ ne sax am na lu sëñ bi jàngee ci sëñ Mor Jaara, am nañu wax loolu, xëy na mu nekk Saalum wala mooy bi ñu nekkee ci Mbàkke Bawol ci daale da ci waa Njatara ci daara jooju. Waaye li ci mën a fes rek, li ci mën a am rek di wane ne am na ndimbal bu baax suñ borom ci loolu noonu, ndax loolu moom yombut, loolu yombut. Sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay nga wëlbati ko toppaat ci ginnaawam, loolu ndimbal suñ borom ngay maanaam ak doon ko defaru dëgg dëgg defaru doog a nang loolu, doog a mën loolu. Rawatina boo nekkee ci askan woo xam ne li ñu leen xamee woon mooy ki mag mooy jiitu, ba bi sëñ bi woote loolu moo fi xewoon. Waaye sëñ bi nag bi ñëwee daa indi leneen moom lu bokk rek li ñu xamoon moom, muy may suñ borom gi nga xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Kon taxawaay boobu sëñ Mor Jaara amoon na ko ci wàllu himma. Li nga xam ne it mooy xidma, xidma nga xam ne moom ci la murid yëpp di rawante, sëñ Mor Jaara taxawaay bu am solo boobu la ci amoon. Nga xam ne moom xidma mooy rek lépp lu nit ki di def mu di ko def te di ci wër rek jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam lépp lu mu defal moroomum jaamam ci jariñ ko, waroon cee xalaat leen, waroon cee mën a am leneen, Wutu ci lu dul ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Xam ngeen loolu mooy dëgg-dëgg yoon wi. Sëñ bi ci boppam rek moom li ko suñu borom tànnal mooy mu nekk Abdullahi, nekk xadimu rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kon xidmakat bi gën a mag ci yoon wi moom mooy Sëñ Tuubaa ci boppam. Sammaytani xataan bi abdikal xadim, yow suñu borom yaa ma tuddee ci lu wér, ma nekk al abdul xadim. Loolu ci sëñ mag wax bari na. Mu doon it lu yoonu murid daan jëfandikoo daa ci tarbiya, doon lu mu daan jëfandikoo daa ci dagg barrage yi nga xam ne moo dox ci diggante njaboot gi ba ñëpp rek def seen diggante, def ci seen xel ci ne suñu borom moom lu ñuy wut rek la, waaye du ci ay askan, du ci ay sant, du ci ay giir, du ci ay melo. Loolu sëñ Mor Jaara liggéey na ci lu baree bari. Waxtu waa ngi xal, waaye mën nañ ne xidmaal na ay waajuram ci boppam, tàmbale ko sëñ Bousso mi nga xam ne moom la ko waajuram joxoon, féete ko ci daara ja ba bi mu nekkee mag, nee nañ moo ko féete ci wàllu njàngale. Ba ñu bari ci njabootu sëñ Mor Jaara tey sax seeni maam sëñ Bousso moo leen boole woon ak sëñ Mor Jaara ca Saalum ba mu fay jógee di ñëw fii ci Mbàkke Bawol. Nga xam ne looloo waral sax sëñ Mor Anta Sali bi muy génn jamono fekku sëñ Mor Jaara Mbàkke Kajoor, ndax moom sëñ Bousso bi la nekkaloon, ñëw nekkoon fii ci Mbàkke Bawol, moo fi jiit sëñ Bousso bi tuuti. Kon daan na xidmaal ay waajuram, xidmaal na jëmmi xam-xam rek ci jàngal ñu dul jeex, sampi ay tool yi, ay taali daara yoo xam ne taal ay taali jàng yoo xam ne ba fii ñuy waxee nga xam ne ëpp na 100 at ginnaaw bi mu fi jógee léegi ba léegi taal jàng yooyu mi ngi tàkk. Loolu di lim xidmaal xam-xam ci la bokk. Daal na xidmaal sëriñ bi ci di ko jàngalal njaboot gi, daana ko xidmaal ci di ko yónnee ay addiya bu baax a baax, daana ko xidmaal ci wooteem bii mu indi, mu di ko défendre ak di ko leeral nit ñi nga xam ne xamuñu li mu doon dëgg-dëgg. Loolu sëñ Mor Jaara am na ci taxawaay yu ama am solo ci fésal lii sëñ bi indi ci ne ak mbaax képp la, ci ñi nga xam ne réere woon nañ ci, di leen wan ne leen kii de lii mu ne bu ngeen ko xamoon da ngeen rafet bu baax njort ci moom te di ngeen ko ci jàppale. Jamono ji sëñ bi nekkee fii ci Mbàkke Bawol nga xam ne yëngu yi bari woon na lool ci diggante njabootuk sëñ bi ak ñenn ci waa Mbàkke, loolu sëñ Mor Jaara am na ci taxawaay yu fés yoo xam ne saa bu yëf yi taraan ci moom la ñuy dellu, buñ mënta dem ci sëñ bi ci moom la ñu ñëw, buñ ñëwee mu daal di am ci taxawaay yu am solo yoo xam ne yenn détails yi du neex a dugg, waaye rek diggante boobu liggéey na ci lu am solo ci fésal li sëñ bi indi woon dëgg lu mu doon ak defar diggante murit yi ak ñenn ci ñi nga xam ne amoon nañ ak réeroo seen diggante ci biir waa ci Mbàkke gi bi ñu fi nekkee. Ndax li sëñ bi indi woon mu yoonu tarbiya, soobu gi ñu nekkoon ñoom, majaas yi bi amoon ci seen biir ndongo yi, loolu taxoon na mbooloo mi bëri woon nañu ko réere woon. Sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay yu am solo ci fésal wooteeb sëñ bi. Ba ci Daarul Mannaan gis ngeen jamono jooju ni xew-xew yi méttee woon, am na ci yu ñu woowoon sëñ bi yoo xam ne biñ ko woowee sëñ bi amul ndigalul borom ci dem wuy ji, te du def lu am lu mu amul ndigalul borom. Am na ci yoo xam sëñ Mor Jaara mooy dem sax wuy jël sëñ mag bi ñu ci turam. Ba sëñ bi bi muy dem di wuy ji mbaaxaan ci merel ci woote bu siiw boobu ak ya ci xew yëpp, jërul dugg ci yenn détails. Sëñ Mor Jaara keroog bi sëñ bi dem ñoo ànd ñoom ñaar, mu gunge sëñ bi. Loolu di fësal bu baax it ne saa yu fi taraan rek daana ci am taxawaay bu am solo. Ba ci murid yi sëñ Mor Jaara di dalal seen xel jamono ju ne. Ba ci biñ nekkee Tuubaa nee na daana fa ñëw léeg-léeg dajale mbooloom ci jamono sëñ bi nekk ci xalwaam yooyu nga xam ne du bëri lu muy génn, ci ne leen kat na ngeen xam ne sëñ bi lii mu ne, lii ngeen di wusi ci moom muy nga ak tex am na alaxira, dajale wu leen fi ba pare dem di ko wuti, waaye da ko am ba noppi doog leen fee dajale. Kon daana dalal murid ak di namma seen pas-pas ni nga xam ne sëñ mag daan def fu mu leen dajalee ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine. Sëñ Mor Jaara daana ñëw ne leen bu fi sëñ bi newul ne leen na ngeen xam ne sëñ bi dajale wu leen fi doog a wuti lu mu leen jox, waaye li ngeen di wusi ci moom da ko am ba pare doog leen fee dajale. Kon loolu it daana ko liggéeyal sëñ bi bu baax a baax ci wooteem bii mu di ko défendre, di ko leeral dëgg-dëgg, waaye njaboot gi it muy dalal seen xel ak di namma seen pas-pas bu baax a baax. Daan na xidmaal sëñ bi ci léeg-léeg buñ ko gisul sax mu wut ñu ko wëri. Loolu sëñ Mor Jaara daan na ko def bu baax a baax. Ba ci am na yoon woowu nga xam ne bi sëñ bi nekkee Mbàkke, sëñ Basiru nettal na ko ci Minanul Baaxil Xadim, bataaxal boobu nga xam ne sëñ bu soobeek sëñ Mor Jaara dañ ko bindoon ngir jàpp ne sëñ bi dafa dem ko Seex Sidiya di ko yónnee ci ne ko bu ñëwee na fexe ba mu ñibbisiwaat, waaye bu mu ko ba mu dem mu jàll Màkka, ndax jàpp nañu sëñ bëggoon naa dem Màkka boobu, donte bataaxal bi sax mujj dem, waaye bataaxal bi mi ngi ci njaboot gi tey boo ko gisee da cay fes bu baax rafet njort goo xam ne amoon na ko ci sëñ bi ak xam gum xamoon lim nekk, ne ko sëñ bi moom xam nañ ne fu mu ne Yàlla rek lay wut, ci Yàlla ne te du génn ci lu dul wut Yàlla. Loolu di fes ne teelu nañoo xamit sëñ bu mag bi lii mu nekk lim doon dëgg-dëgg. Daana ko xidmaal it ci di ko wuutu ci këram. Gis ngeen sëñ Modou Moussa bi muy feeñ jamono yooyu yëpp taxawaay yi nga xam ne sëñ bu soobi ak sëñ Mor Jaara amoon nañ kon mbiri kër gi ci boppam sëñ bi bu nekkaan ci xalwaam yeeg yooyu daan na ko ci xidmaal bu baax a baax moom sëñ Mor Jaara ak it rek di jàppale njaboot gi ci lépp loo xam ne sëñ bi war na leen faa féete. Kon yooyu yëpp dina fësal xidma gi nga xam ne daana ko xidmaal sëriñ bi radiyallahu anhu ak yu dul yooyu yoo xam ne yu baree baree bari la. Daana ko xidmaal it bu baax ci moom sëñ Mor Jaara ci daana ko xidmaal sëñ bi ci di fexe ba njaboot gi mu leen taxaw. Xam ngeen bokk na ci nee na yim gënoon a bëgg mooy joxe aw ñam. Am na bis sax ñu koy wax na ko yow kat nit ñi nee nañ da ngaa mën a jokkoo mbokk, da ngaa mën a dimbale, da ngaa mën a julli, da ngaa mën a woor, da ngaa mën a joxe ñam, da ngaa mën a lu ne, wax ko yu bari. Mun leen waaw yii de baax na, waaye yi ngeen wax de bi ma ci gënal Mooy joxew ñam boobu moom mooy bi ma ci gënal. Xam ngeen ne sallam waxoon na ne lislaam gi ci gën bañ ko laajee mooy ngay nuyoo di jokk mbokk te joxe aw ñam. Joxe ñam xam ngeen lu am doole la, te sëñ Mor Jaara nee na mboolem moom luñ ko waxal ci lu baax la ko ci gënal mooy loolu. Kon loolu daan na ci xidmaal lislaam gi, daan na xidmaal murid yi sax ci di leen dimbale. Ba gis ngeen mesere gi wax nañ ne sëñ Mor Jaara bi mu ko sancee keroog at moomu def na képp ku fa sanc si, képp ku fa toxu si, dundub at moo la koy amal. Dundub at mooy sëñ Mor Jaara ku suñ borom defaloon barke la, amoon na barke macha allah, waaye daana ko delloo ci njaboot. Moo tax gis ngeen bi mu fi jógee xeeti marché yi ñu ko defal muy rakkam yi, ñoom maam Thierno ak sëñ Cheikh Thioro ñoom ñëpp, waaye wala doomam yi sëñ Fallou, sëñ Modou Moussa, sëñ Mor Roxee bu suñuy jarbaatam, ñoom sëñ Massamba, ñoom ñëpp, sëñ Baara, koo ci dellu sëñ Modou Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso, koo ci dellu da ngay gis ne day wax kilifa gu mag gu uufoon ñëpp jóge na fi tey. Tey fu njaboot gi jëm ci kii nga xam ne saa buñ jàqaan ci moom la ñuy dal. Kon xidmaam ci li ñuy wax nafool xalaayiq fes na bu baax moom sëñ Mor Jaara ci taxawaay boobu nga xam ne amoon na ko ci yoon ci daan xidmaal sëriñ bi ci boppam, di xidmaal lislaam gi, di xidmaal yoon wi ci xam-xam, ci taxawu njaboot gi, ci dimbali leen, ak sëñ bi nag di ko féete ci mbiri boppam ci boppam, moo xam ci yoonam wi la, moo xam ci taalibeem yi la, moo xam ci njabootu boppam gi la. Kon loolu it fes na ci bu baax sëñ Mor Jaara taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci xidma. Li nga xam ne mooy kasbul xalaal te mooy fonk liggéey, nga xam ne sëñ bi àggoon na ci wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami, ne sàkk lu leew farata la ci bépp jullit. Loolu sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay bu am solo, ndax yoonu murit moom yoon la boo xam ne day jàngale ne li nit ki mën a jaar ba moom boppam sàmm diine mooy mu liggéey di daan dooleem ba am lu mu sàmmee ak njabootam, sàmm ci ngoram. Gis ngeen sëñ bi keroog bi muy dajalee xaalisu Jumaay Tuubaa ji, bi mu noppee li mu wax mooy saa bu ngeen amatee lu mel nii na ngeen def lu mel nii, ndax su ngeen ko defut mooy dajale seen alal, su ngeen ko defut ku leen warta sañal dana leen sañal, te ku leen warta mënal dana leen mënal, te ku leen mënal dana leen sañal, te bu loo nekk ku leen warta sañal dana leen dugal ci lu leen warta dugal. Nga xam ne yoonu murid yoon la boo xam ne comme dafa gëm ne ngir nga moom sa bopp da ngay mënal sa bopp. Waaw, moo tax gis ngeen sëñ bi ne leen bu ngeen defee nii fu seen yam fu seen doole yam ngeen yam fa te xaar Yàlla, te xam ne sayaj'alullaahu ba'da usrin yusra. Ci la yoon wi jaar ba ginnaaw bi lépp luñ yëkkati rek ci loolu lañ ko yëkkatee. Ba ci jumaa ji sëñ Mouhamadou Mountakha wootee ci fan yi ñu jàll rek, gis ngeen ci loolu na ko wootee, mooy murid yi ku ni indi addiyaam, ñu ñaan mu àgg ak jàmm ci barke Borom Tuubaa ci teewaay moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njaboot gépp. Kon yoonu murid yoonu liggéey la, yoon la woo xam ne xamuñu bàyyi ko, dañuy liggéey waaye xamuñu bàyyi ko. Sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay boobu noonu ci kasbul, li ñuy wax kasbul xalaal, nga xam ne sëñ bi du ko woowee amal muy liggéey, waaye sàkkul leew la koy woowee, kasbul xalaal, iltimaasul xalaal ak talabul xalaal. Loolu it sëñ Mor Jaara amoon na ci taxawaay bu am solo. Waxtu waa ñuy dab, waaye doy na ci rek ñu tudd dëkk yi nga xam ne sancoon na ko, te sanc ko lu dul ngir jàngale, yar, xidma ak nag di fa bay loo xam ne dañ koy dund ak di ci dundal njaboot gi. Nga xam ne Mbàkke Xewar gi mën nga ci tudd Saam, di ñaali, mën nga cee tudd Palsek, Mesere, Bustaan ak dëkk yoo xam ne sax sëñ Mor Jaara da koo sancoon ba pare may ko ñeneen ci ay sëriñ. Tey xam nañ ay dëkk yu ñu xam ci yoon wi yoo xam ne yeneen kilifa fa ne te moo ko sanc pare jox leen ko. Loolu di fësal bu baax a baax taxawaay bi nga xam ba ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko. Ba ci sëñ bi mu nekkee Njaaréem nee nañ am na ay tool yoo xam ne sëñ Mor Jaara da ko doon baylu yoo xam ne sëñ bi rek la ko daan yónnee la ca juddoo, mooy di ko xidmaa lit ci kasbul xalaal, di ko yut. Te xam ne sëñ mag bi ci boppam sax amoon na ay tool yu mu amoon ci boor Njaaréem yoo xam ne moom sëñ bi li mu daan jëfandikoo ci la daan jóge. Fi mu ne sëñ bi li mu nekk Njaaréem lépp, fi mu ne addee li muy bari bari, moom ci boppam li mu daa jëfandikoo ci lu mu moomal boppam ci kasbul xalaal ci la ko daan jëfandikoo. Te loolu bu jërul ñu ci yaatal ndax waxtu du ko xaje, waaye ñi koy bay sax am na lu ñuy jàng ci alxuraan bis bu set, loo xam ne bis bu set dana am lu ñu jàng ci alxuraan, ñi bay mbay mi. Loola sëñ bi li ci ëpp ci li mu daa jëfandikoo ci loolu la daa jóge ci biir këram gi bi mu nekkee Njaaréem. Loolu di fësal bu baax ne yooyu yii may wax yëpp ci yoon yi sëñ mag bi da cee jiitu ba pare mag ñi doog a topp ci ginnaaw. Kon sëñ Mor Jaara am daana liggéeyal, amoon na rôle bu am solo ci biir kasbul xalaal googu ci biir yoon wi di yoonu murit. Kon ci gàttal rek ngir ñu tënk benn bi ci des, kon mooy al adabul mardi yi, ndax wax nañu ilmu naafi, wax nañu amalu saalih, ñetteel mooy al adabul mardi yi, mooy teggin yu ñu gërëm. Nag gis ngeen sëñ bi adab la fi fekkoon muy teggin, mu ne al adabul mardi yu teggin yu ñu gërëm. Li tax ñu gërëm ko mooy lépp lu ci jaam bi def da koy def rek ngir sàkku jëmmi suñu borom bi subhaanahu wa taala. Loolooy tax mu doon teggin yu ñu gërëm. Te gis ngeen sëñ bi wax na sax ne suufiyanke yi daanañu wax bu yàgg ne turuqul musilatu ilallahi taala ala adadi anfasil xalaayiq walakin aqraba ilallah al adabul mardi wa tasawuf kulluhu adab. Ne te yoon yi jëmee ci yi tax nit ki àgg suñu borom mi ngi bare ne nooy mbindee fi, mooy kenn xamu nu mu toll rek, waaye bi ci gën a gaaw mooy ay teggin yu gërëm. Daane tasawuf nag lépp ay teggin la. Teggin yooyu sëñ bi xam ngeen jàngale na ci lu bari moom sëñ mag radiyallahu anhu, ba wax na sax ne teggin yooyu noonu sëñ mag wax na ci ne ñaar rek la yu dox diggante jaam beeg boroomam ak yu dox diggante mag moroomi jaamam. Ne yu dox diggante jaam beeg boroomam mooy lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu ba.
Lu mu dogal bu ko defalee xéewal mu sant ko, lu mu dogal mu neex ko. Ñeent yooyu ne yi dox digganteem ak jaam ñi mooy ku suñ borom teral mu teral ko, kum jay mu jay ko, kum banoon mu bokk noonu. Waxtu wi dem nañu duñ mën a kii, waaye dama ci bëgg a taxaw ci benn rek, mooy li mu wax ne teggin yi dox diggante jaam bi ak borom bi mooy li mu ko digal mu def ko, imtisaal awaamir. Loolu sëñ Mor Jaara fes na ci jaamu Yàlla. Bu ñu tuddee jaamu Yàlla, xel yëpp dem ci moom. Ijtinaabu nawaahi mooy li la suñ borom tere doo ko ba, da nga koy sori, maanaam doo ko jege ba koy ba. Mooy ku jub rek, istixaama. Ñetteel bi mooy lu suñ borom bu la defalee xéewal nga sant ko. Ñeenteel bi mooy bu la defalee xéewal nga sant ko. Wax nañu sëñ Mor Jaara daana wax ne 100 raaka yi muy julli sax di ko julli guddi gu ne, lim ci yéene mooy di ci sant suñu borom ci Sëñ Tuubaa mi mu leen baaxee. Waaw, daan na wax loolu ne 100 raaka yi jubluwu ci lu dul rek di ci sant suñu borom ci Sëñ Tuubaa mi mu leen baaxee, mu feeñ ci seen biir. Nga xam ne njaboot gu ko amoon jël, waaye ñoom ñii la ko suñu borom baaxee nag. Ñeenteel bi mooy nag lu suñu borom dogal mu neex la. Boobu nag sëñ Mor Jaara fes na ci loolu ci nii mu doxee ak Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Kon ay teggin yi war digganteem ak borom mooy li suñu borom dogal ci digganteem ak Sëñ Tuubaa mu neex ko dëgg-dëgg neex, jël léppam féetale ko. Gis ngeen njabootu sëñ Mor Jaara sax, jigéen ñi ñëpp ku ci ne fa nga ne Sëñ Tuubaa la fa yóbbu. Nga xam ne Sëñ Tuubaa taxaw doxi ni mu doon dox ak njabootu boppam moo doon doxee njabootu sëñ Mor Jaara, teqalewu leen. Ba am na sax fu mu waroon yóbbu ci kenn ci njabootam, mujj am na ngànt lu ci amoon, mu jël kenn ko sëñ Mor Jaara yóbbu fa ne benn la. Nga xam ne ni sëñ Mor Jaara daa taxawee ci jamonoy xalwa yi, sëñ bi bi mu demee ba toog dëgg-dëgg, ñaari kër yi da ko boole muy genn moom, fu ne la fa war nekk moo koy dox. Loolu kon di lu fes. Mënoon nañoo ñëw ci wàccuwaay bi nga xam ne sëñ Mor Jaara am na ko, taxawaay yi mu amoon nag moo tax bi mu fi jógee keroog yoon wépp ànd ko jooy. Wax nañu Sëñ Tuubaa ci boppam radiyallaahu anhu moo joxe woon ndigal ne ñëpp nañ ko marsiyaal. Waaw, jox mag ñi ndigal ne nañ ko tuddee doom. Mag ñi néew na ko ci tuddee sëñ Mor Jaara doom, néew na ñi ci mënoon a way, néew na ko ci marsiyaalu sëñ Mor Jaara bi mu fi jógee, ñëpp nag, ñëpp. Loolu kon di fesal ne taxawaay bii mu amoon ci yoon wi moo tax njaboot yoon wi gëmee wuñ ko woon ndeysaan, ñoom ñëpp xamit fi ko Sëñ Tuubaa tegoon. Mboolem ku daa jóge ci wet gi jëm Njaareem ne da nga jaar sëñ Mor Jaara doog dem, ndax xam nga ne bu àggee sëñ bi dana laaj ndax jaar nga sëñ Mor wala gëj nga fa, ngir bëgg-bëggu sëñ bi daan nañ def lu mel noonu. Wax nañ ne keroog bi mu fi jógee sëñ Tuubaa ñaanoon na ne faaw mu ñëw ci ngir taxaw si njaboot gi ci dëj beeg yu mel noonu. Ba biñ ñaanee ba ñaan ba ñaan sax mayoon nañ ko 3 fan moom sëñ Tuubaa. Man gisoon naa kayit woowu noonu, mayoon nañ ko 3 fan ngir mu mën a ñëw Mbàkke def fi 3 fan delluwaat Njaareem. Waaye mujj gi mbooloo mu bari mi ak xam ne xëy na déggoon nañ sëñ baa ngi bëgg a ñëw, ak sëñ Mor Jaara taxawaay bi mu amoon taxoon na mbooloo mu bari bari goo xam ne sëñ bi mujj ñëwut. Xam naa xam mën naa mi moom ca ndigalul biir, waaye ñaanoon na moom ba tubaab bi mayoon ko, te boobu rek lañ xam ci bu ñu mayoon sëñ Tuubaa ngir mu ñëw fii. Ginnaaw bi ñaanaat nañ ba sonn ba ay rakkam ñëpp signé ngir ne dañoo bëgg ñu may ko, joxe garanti seen bopp yoo xam ne maam Thierno day signé, maam Cheikh Anta signé, sëñ Massamba signé, sëñ Balla Coro signé, ne ñooy garanti sëñ bi day dem ñëwaat. Waaye saa buñ leen ko diggee rek mujj gi tubaab bi duñ bañ. Xëy na loolu la suñ borom bëggoon moo tax rek ba saa bu demee mu kii. Kon daal ci gàttal, sëñ Mor Jaara mën nañoo wax ne ku mat a waxtaane la ci jamono ju ne, ku amoon taxawaay bu am solo la ci yoon wi. Looloo taxoon ba sëñ bi teg ko fi mu ko teg, murid yi teg ko fi ñu ko teg. Loolu fees na ci niñ ko daan tuddee doom, fees na ci seere yi am solo yi ñu def ci moom. Ba bi mu fi jógee sëñ Mbàkke Buso mi ko doon taxaw di kenn ci magi murid yi seeral na ko loo xam ne doy na seere. Mooy wax ne sëñ Mor Jaara bi mu fi jógee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee ak tey jii, tiimaatuñ ko gën sëñ Mor Jaara mi, tiimuñ ko fi. Ndax mbaax moom ci mbaax la yam, te lépp a mbaax la. Mbaax mi ngi yem ci li ko sëñ Tuubaa seeral bi mu fi jógee moom sëñ Mbàkke Kajoor ne yóbbaale wuñ bor, yóbbaale wuñ bàkkaar. Loolu fi la mbaax yem. Mooy kon seen diggante ak seen borom lépp jag na, seen diggante ak seen i moroomi jaam lépp jag na. Waxtu wi ñu ngi may junj boobu ba léegi ne yegsi na, des na yeneen. Xam naa kon ci jotaay biir ñëw rek incha allahu taala danañ gën a yaatal ci ñaar, te mooy digganteem ak sëñ mag radiyallaahu anhu ak wàccuwaay bi mu am na ci biir yoon wi. Bii dañ doon fësal rek taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci biir yoon wi, te ñu bàyyi ci lu bari sax, xëy na lépp lu ci ay rëcc rëcc ñu ngi koy jégalu, di ñaan suñ borom fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem te sàmm njaboot gi mu fi nekk, gi mu fi bàyyi, ba lim nekkoon ñu mën koo wéyal ba ñuy fekki ku baax rek Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu, yóbbu ngërëmam, yóbbu tawfiq suñ borom, yóbbu tax àdduna ak alaaxira. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.